Ku baax, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Tur bi naka la?
Aatu.
Aatu ma réeroon, Aatu feeñ na.
Waaw, feeñ na marché Dior.
Réeroon a ngi nii, feeñ na marché Dior yow.
Waaw, marché Dior, waaw.
Aatu, tey nag ñuy waxtaan rek ci li nga xam ne mooy tey ndax xale yu góor yi, yéen xale yu góor yi, gëm ngeen ne ba tey jigéen bu vierge mi ngi am?
Waaw, loolu tontu ci dina xaw a difficile tuuti, ndax du ma ni amul nag, mais bu amet bariwul, parce que xale yu jigéen tey moom la Yàlla xam doy na daal, ñoom ñëpp ay taxawaalukat lañ, on peut dire la majorité bokk. Waaw, mais doo jël ñëpp rek nga ne ñoom ñooyam quoi. Waaw, mais daal xam naa ni moom virginité moom raar na daal, dana raar, dana jafe torop nga gis ko ci dëkk bi. Waaw, bareetul moom.
Léegi yow fan nga teg loolu? Lan moo tax nga ne jigéen ju vierge bareetul?
Ah, parce que ñun ci marché lañ nekk, fi la ñuy liggéeyee. Ah bon, liñ fi rencontré d'habitude doo fekk ci ñoom dara. Waaw, ñoom ñëpp daal dañuy taxawaalu daal, parce que elles sont tous matérialistes. Waaw, matériel rek la ñuy wër, te seen parents yi aussi mooy demewul noonu. Waaw, ndax il faut ñu xam ne Sénégal pays sous-développé la. Waaw, xam nga am-am bi demewul noonu. Waaw, moo tax léegi nag ñoom dañuy bëgg lu ñu amul, donc il faut ñu sacrifier seen bopp, c'est juste ça. Waaw, moo
Maanaam parents yi du ñu defal seen doom yi li ñu leen war a defal, moo tax ñuy génn di ko ut.
Waaw, Sénégal moom man d'habitude damay wax ni xale yu jigéen ñi problème mu parent lañ am. Waaw, parce que parents yi duñ assumer seeni responsabilité, ndax ku mënul régler sa problème doo mën a régler problème mu keneen. Waaw, moo tax xale yu jigéen ñi tamit, te nit aussi il faut mu vivre, il faut muy am matériel, di solu, di lekk, di naan. Est-ce que comprendre nga? Te ñoom duñ yaakaaruñ ko fenn, ndax la Sénégal liggéey amu fi. Waaw, moo tax ñuy taxawaalu. Waaw, te góoru tey ku ñu defal duñ la wàcc. Waaw, noonu la demee rek, waaw.
Mais góor ñi tamit gisoo ne am nañ ci part de responsabilité bu rëy ñoom tamit?
Non, je vois pas de.
Pourquoi? Parce que góor tey comme ni ko sa xarit bi waxee sànq rek, góor yaakaar naa jigéen fu mu bonee rek dañ naan moo góor a ko ànd def, du jigéen kese moo koy def, jigéen kese du bon, góor a koy fekk fu mu toog def loo ko lu bon.
Waaw, loolu dëgg la, mais tamit xam nga góor yi tey ñoom dañuy maanaam dañuy reyante bay bëgg a dee pour am dara. Ah, comprendre nga? Donc pour ñu jël ko jox ko jigéen tamit, il faut mu am nu mu demee rek. Affaire bi daal naxante la. Waaw, xale yu góor yi, xale yu jigéen dañuy naxante rek. Waaw, ku jekku sa morom nax, noonu la demee. Ndax xale yu jigéen tey ñoom pour jàpp na ni joxe seen bopp taxul ñu perte. Waaw, te bu mag a mag. Waaw, parce que tamit am na ñoo xamante ni ba tey affaire aada ak cosaan yooyu ba tey ñu ngi koy dund. Waaw, am na ñoo xam ni maanaam jigéen bu vierge mënoo nekk seen jabar ak lu munti xew. Voilà, moo tax.
Mais tey yow tey boo demoon bay takk jabar, di nga takk jigéen bu vierge?
Waaw, man moom personnellement su ma doon takk jabar, bon, man bokk samay critères yi si jiitu, mën naa ni virginité bokku ci. Waaw, parce que mën naa takk koo xam.
Est-ce que du da ngaa mës a dévierger moo tax?
Man non, franchement.
Mësoo dévierge?
Non, man kay fu ma jaar rek am na ko fa jiitu. Waaw, fu ma jaar rek am na ku ma fa jiitu.
Foo jaaree da ngay mbartalu.
Waaw, am na ku ma fa jiitu daal en tout cas. Waaw, parce que loolu aussi tamit baaxul sax ci góor. Waaw, parce que am na tamit àq bu ci nekk, parce que jigéen ku ko dévierger yaa ko exposé. Waaw, ku ko dévierger yaa ko exposé. Waaw, moo tax man franchement bugguma ko de, defaguma ko te bugguma ko def.
Waa Aatu, ñuy wax tamit si beneen cas boo xam ne rek kaawu Mbathio la. Dégg nga jamono ji li nga xam ne moo xew ci divorce am bi, ba mu divorcé ak léegi coow lu bëri li nga xam ne topp na ko ci. Tey ban nan nga ko gisee yow ak nan nga koy jàngatee?
Waaw, Mbathio nag xaw ma ko, dama ko gis nii rek ci télé yeeg réseaux sociaux yeeg affaire yooyu noonu. Mais maanaam cas boobu noonu, li ma ciy wax mooy nañu respecté Sénégalais yi. Est-ce que comprendre nga? Parce que fii ku ne ak nu la Yàlla bindee, comprendre nga? Te nit mënul parfait à 100 %. Ça veut dire que ni nit koo gis muy dund rek am na lu bon ci moom. Est-ce que comprendre nga? Moo tax Yàlla aussi bi mu ñu fi indee mu ni nañ koy tooñ, suñ ko jéggaloo mu jéggal ñu, parce que xam na ni dañ koy tooñ ala kulli haal. Mais respect bi may wax nañ ko jox Sénégalais yi mooy ñoom li ñuy def nañ ci suturaal seen bopp. Xam nga, parce que tamit boobu ba léegi ñun ñi ngi dégg li ñuy dégg lépp, dara leeruñu ci, mais nit ñi nañ suturaalante. Est-ce que comprendre nga? Te ba pare man je me dis que ni ñoom ñëpp ñoom ñoo bokk yam. Ñoom ñi ngi ciy tudd ñëpp ci histoire bi, ki ci télé beeg fecckat beeg, ñoom ñëpp ñoo bokk yam, ay kooba lañ rek. Waaw, mais nañ respecté Sénégalais yi te dimbali ñu, épargner ñu ci seen yooyu.
Comprendre nga? Nañ ko gérer ci seen biir, ñu suturaalante, parce que soxlawul ku ne nit di génn di yàq moroomam. On n'a pas besoin de ça, soxlawuñu loolu.
Loolu dafa xaw a commencé bëri Sénégal, yàqante bi si réseaux sociaux yi, ku jóg waxal sa morom loo xamante ne ah weñ bu ci tag dee.
Amu sens, parce que tey man su ma génnee di waxal sama xarit, sénégalais yi bu ñu yeewoo war nañoo xam ne sama xarit boobu li muy def moom lay def, parce que wan ma sa xarit ma wax la ki nga doon, loolu wolof moo ko wax. Xam nga, nit ñi nañ suturaalante, nañ bëggante, nañ fonkante, nañ yéenante jàmm. Man loolu laay wax sénégalais yi, te ñu dimbali ñu, parce que réew mi dafa metti, nit ñi lekkuñu naanuñu. Nañ lijjanti loolu ba pare nag ñuy soog a wax ci affaire yu bàyyi ma yooyu. Waaw, parce que am na loo xamante ni affaire bàyyi ma la. Nan ñu dimbali bu baax a baax a baax. Man loolu laay wax sénégalais yi, ñoom nañ jël yooyu yëpp ñu gas suul, ñu jéem a xool réew mi nuñ ko suuxatee, xam nga, ba ku nekk mën cee gis sa bopp. Loolu moo ñu ëppal sens en fait.
Mais yow tey bu fekkoon ne Mbathio sa sœur la, ban message nga koy wax, loo koy wax?
Kan man message bi ma koy wax mooy mu moytu rek. Waaw, conseil bi ma koy wax mooy mu moytu te xam ni jigéen la, te xam ni suba kenn xamul lan mooy xew. Mën nga am doom, doomam mën na màgg suba ñu xasee ko truc du genre. Nit booy def, bul def ndax tey li xew tey, da ngay def nga sóoraale sa avenir, nga xam ni suba kenn du añ du reer, waaye lu mat a sedd la. Ndax tey ku sañoon tey yow da ngay juddu, ah duñ la xas sa yaay duñ wala sa papa duñ la wax ni la moo fi def lii wala moo fi def nangam. Loolu da nga war a fexe tamit say doom bu ñu màggee duñ leen wax ni leen seen yaay wala seen papa moo fi def lii. Nit noonu lay xalaatee. Waaw, te ñu bàyyi affaire àdduna yi ñuy topp, parce que nit ku nekk ala kulli xaal li sa wërsëg bala ngay dee di nga ko lekk.
Momo, ñu ngi lay ziar. Momo, tey ñu gis ne rek yaa ngi dégg si réseaux sociaux yi kaaw ki nga xam ne mooy Mbathio ginnaaw divorce am bi ak coow li nga xam ne moo ko si topp. Tey yow nan nga jàngatee coow li?
Ah, man ni ma ko jàngatee de lenn kese la. Mbathio, maanaam jigéen da ngaa war a wormaal sa bopp. Jigéen boo wormaalu sa bopp rek, Yàlla du la wormaal te du la suturaal it, parce que li mu njëkk a def auparavant mooy wone ay awraam. Ñu dem ba ci biir ñu am góor bu ko yéene sëy, takku ko ngir suturaal ko, ngir dindi loolu image boobu ñu koy xoolee. Mais moom d'après man samay li ma si seetaan, li ma si jot a dégg, moom te duggul si sëy bi ngir Yàlla, moom da cee duggoon ngir alal gi. Waaye tamit nit ki looy dugg te duggoo si sa Yàlla tax, moom foo jaar mu feeñ. Waaw, fii moom àdduna la rek, lu fi waaye di def rek sa bopp. Waaye Mbathio moom daa juum. Man bu ma dégg bu nekkoon déggal na ma, wax dëgg fa neex Yàlla, jigéen la, tollagul fu muy ñaaxee, waaye tamit na waroon fonk sëyam, def fa la fa war ba nga xamante ni tey maanaam li ko fa jëlee nii lu ñàkk fay day xaalis du dara. Xaalis moom lépp lam fa toog, lam fa am rek, bu fa toogaatoon mën na fa am lu ko raw. Mais yàqamti moo loolay problème jigéenu léegi, moom dañoo yàqamti seen àdduna, te sa wërsëg moom tànk yaa ngi daw di ko dàqa ji, doo ko mës a jot nag. Ndax loo def te xamoo ko rek, suba dinañ la taf ci miiri. Moom dëkk Sénégal moom moo demee noonu. Sénégal moom dëkk wax njaay la. Waaw, ku wax jox sa morom bal basket la rek, ku wax jox sa morom mu wax, noonu lañ dëkke. Te ku fi def lu dul yoon moom, wax dëgg fa neex Yàlla, waruñu laa mën a weer ci réseaux sociaux, mais war nañ laa mën a woo ci ruq, yedd la, conseillé waat la, xool ba xam di nga dellu si waatam déet. Boo nangoon nag, boobaa ñu exposé la, nit ñi xam ne kat nit ki lii la nekkee ci dëkk bi, te lii war na cee mën a jóge. Ndax bu njëkkaan mag ñi boo defaan lu dul yoon, dañ lay woo ci néeg waxtaan ak yow. Boo ko dolliwaatee ñu waar la ci néeg, du ñett moom, bu ñettee rek ñu woo la ci penc mi, woo ñëpp ñëw toog, ñu ne diw kat nii la nekkee ci réew mi. Waa réew mi wax ak moom ne ko nag boo mënta jóge ci lii ñu ni def ak yow nii.
Tur bi naka la?
Man El Hadj.
El Hadj, ñu ngi lay ziar. El Hadj, tey nag ñu lay laaj ndax rek El Hadj, en tant que góor, gëm nga ni réew mi am na jigéen yu vierge ba tey?
Waaw, loolu am na, mais mun naa ne bëriwul de. Am na mais bëriwul, waaw.
Mais yow loolu fan nga ko teg?
Fu ma ko teg, mais dama gis booy si taan bi rek li ñuy géem. Waaw, wooy li ñuy géem léegi dafa doy waar, ndax booy benn amaguñ, du ñu am jëkkër, yor iPhone, di takk ay cheveux, di sol loo xam ne ku am jëkkër sax du ko fere. Ñu wante dëgg rek loolu.
Mais mën nañu liggéey tamit am ko.
Non, liggéey bi mi ngi si de, mais booy yi foo bi dafay bëri fii Sénégal te duñ ko wax. Barki Serigne Touba Mbacke, nee nañ xale duñ leen maye, dañuy am 20 ans wala 18 ans duñ leen maye. Te booy buñ leen mayetul, dañoo ñooy dugg si appartement yi di def lu ñu war a def. Ay xale yu ndaw 16 ans, 17 ans, booy 17 ans yi ñoo ëpp fit sax ay mag yi lu ñuy def sax. Mooy loolu. Man su ma amee sama rax, lu mu bëgg dinaa ko may, ndax damay gis. Waaw, lu mu bëgg dama koy may, mais du soxla yëfu jàmbur feneen quoi, ndax wóorul, life bi mooy cëng, waaw.
Maanaam su ma la déggee, parents yi dañoo war di veiller ci seen besoin ay doom, di leen bañ a bàyyi ñu utali seen bopp.
Waaw, loolu noonu mooy yoon. Boo juree sa doom, lu mu bëgg da nga ko war a defal, ndax day ànd ak ay moroomu jigéenam, ñu sol dara, mu bëgg ko te mënu ko am. Léegi bu gisee beneen góor boo xam ne mun na ko jox, mun na ko jox faraam, Géem ko te loolu moo bëri si town bi. Xale yu ndaw ay dama ay fii man dafay dem di livrer moto laa damay livrer mooy fii cité bi Mixa. Dama fay gis ay xale yu ndaw ñu nekk si ay appartement, barke Serigne Touba Mbacke, di géem loo xam ne ay xale yu ndaw dafa bëri si town fii. Lu fi am yëpp kenn mënu ko wax yaay booy. Nañu dimbali quoi, ndax fii réew Maam Bamba la, Baye Niass, xam nga nit ñu baax def nañ fi loo xam ne tamit, xam nga booy waruñu mën a géem loolu quoi. Yaay booy, man daf ma metti de.
Chérie, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man Aïda Sougou.
Aïda Sougou. Aïda, tey li ñuy laaj rek mooy ndax gëm ngeen ni ndax jigéen bu vierge am na si réew mi ba tey?
Waaw, am na kay, am na moom.
Yow muy jigéen, gëm nga ni jigéen bu vierge am na ba tey?
Gëm naa ko kay, loolu moom gëm naa ko moom.
Lan moo tax nga gëm loolu?
Ah, dama ko gëm parce que benn si man góor dañ may wax lu ne. Man marché laa nekk di liggéey, mais amul kenn koo xamante ne dina ma waxal lu ñaaw wala ñu koy jëf, parce que man sama comportement dama leen ko wan, lu baax rek la ñuy wax ci man. Dama bëgg xale yu jigéen ñi ñu téye seen bopp, xam na ndaw lépp la daal. Waaw, soo ko amee am nga lépp, soo ko ñàkkee ñàkk nga lépp. Xale yu góor yi nekkuñu fi lu dul naxaate, dañ lay nax ba dugg la. Buñ la duggee, suñu mënul am ci yow sax dañuy dem. Fonk leen seen liggéey, jaamu ci Yàlla, parce que fii amul liggéey rek nga mën a am mu dimbali la. Fii loo fi laal day barke, loo fi laal day barke. Kon nañ jéem a fonk suñu bopp, gëm suñu bopp, gëm liggéey, bañ a basé wu ci kenn. Say famille sax doo basé wu ci kenn. Say famille sax doo basé wu ñoom. Da nga yow yaay ñafe rek fay xam li nga bëgg, waaw.
Tey ñu gis ne comme ni ko xale yu góor yi waxee, xale yu jigéen ñi dañoo xaw a bëgg lu yomb, bëggatuñu liggéey comme ni nga ko waxee léegi. Am si ñu bëri ñoo xam ne bëggatuñu liggéey te bëgg nañu xaalis, bëgg nañu cheveux, bëgg nañu portable bu cher, xam nga, ak iPhone yi ñu xewal, ah yaa ma gën a xam, tey duñu bëgg liggéey. Loolu tamit mu nekk loo xamante ne lu doy waar la si jigéen.
Dëgg la, dëgg la, parce que instant bi ñoom dañuy bëgg téléphone, bëgg cheveux tamit, bëgg tamit, nanguwuñu liggéey. Yow instant boo liggéeyee sax, yow déjà da ngay romb xale bu jigéen sax ngay liggéey sax, romb xale bu jigéen nga gis nga yor café wala nga gis nga yor dara sax di jaayant, ñu lay reetaan, di la humilier, naan yow waroo jaay, waroo def nii, waroo def nii. Xool, da ngay gëm li ngay gëm fay xam ne xale yu góor yi, xoolal, bonuñu de. So ñoom tey ji boo yoroon seen, soo yoree sa njaay di leen di jub ci ñoom, balaay dañ koy jënd, du xool intérêt, parce que ñoom dañoo bëgg jigéen buy five. Man marché bii laa nekk de, mais dama bëgg, xoolal, dañ may yërëm. Duñ suñu suma sama bagage su amul sax, su kiiwul sax, su jaru sax, ñoom dañ koy bëgg a jël. Ndax lan? Li ma gëm sama bopp, li ma gëm sama bopp. Boo waxee dañ naan gëmal sa bopp. Xale yu jigéen góor ñoom loolu lañ fi nekkee. Ku bon ñu jàppale la, soo baaxee ñu jàppale la. Loolu kase la. Nañ gëm suñu bopp, ndax buñ gëmee suñu bopp dañuy dem.
Tur bi naka la?
Abdoulaye lañ koy wax.
Abdoulaye, ñu ngi lay ziar. Abdoulaye, tey liñ la bëgg a laaj rek mooy ndax gëm nga ni jigéen ju vierge am na ba tey ci réew mi?
Jigéen vierge, waaw, am na, mais bëriwul. Ah waaw, bëriwul. Boo doon compter 100%, 90% yëpp mooy loolu.
Vierge ñu daal.
Vierge, waaw.
Fan nga teg loolu?
Non, dafa am, dañoo gis dëkk bi ni mu yàqoo rek. Xam nga xale yi amu, xale amatul, mag amatul, yaa ma gën a xam. Bëgg nañ lu yomb, nangu ñoo liggéey, et cetera, et cetera. Bëgg nañ cheveux bu cher, bëgg portable bu luxe, ba bëgg yére bu nice, te nangu ñoo liggéey. Waaw, foog ñu xam nga, yaa ma gën a xam, noonu la demee.
Yow daal foofu nga teg ni moo tax jigéen ju vierge bëreetul.
Waaw, bëreetul, bëreetul, waaw, loolu am na.
Mais tey kuy teg cheveux, yor téléphone bu cher rek, c'est pas parce que daf ko amee naka su dul noonu, mën na ko liggéey aussi.
Bon, ah d'accord, am na, mais bëriwul quoi laa la wax. Dama nag 90% gi mooy loolu.
Mais yow li nga sa pourcentage bi dafa ndaw trop. Xam nga man jigéen laa, foog ma xaw a far nag tuuti yow tamit nag.
Non, non, bul far nag, xale yi nag.
Pourcentage bi dafa ndaw.
Xale yi nag, ko xale yi fii ne ko fëgg fii nii nii nii. Yàlla ma Yàlla jéggal ci ñu ma ko war a xamee, mooy loolu quoi. Wax dëgg Yàlla am na nag, mais bëriwul. Waaw, dëggantaan, wax dëgg Yàlla bëriwul.
Waaye léegi kon yéen góor ñi, fu ngeen jëm ak nu ngeen di def?
Ah, xanaa jàpp si Yàlla rek, wóor gars yi wala jàpp si Yàlla rek, comme que mooy sës lu Yàlla sës taxaw fa la.
Mais yow da nga yow.
Yàqoo tam jigéen ñi, góor ñi leen yàq, kon ñu koy waxee kon tam comme que yaa leen yàq itam, yaay dikkaat rek, amul benn problème, waaw.
Jigéen kese du yàqu, jigéen kese du def lu bon. Fu mu defee lu bon dañ naan góor la ko.
Góor ca nekk, waaw, góor ca nekkoon, waaw, même bu yàqoo, voilà, da ngay ñëwaat rek, amul leneen.
Mais dañuy gis ne góor ñi tamit dañuy utiliser jigéen ba pare bàyyi ko fi, bu ñu takk dem takk xale bu ndaw, takk xale bu vierge.
Waaw, c'est que mbir loolu naxante la rek. C'est que jigéen ñi dañuy naxante. Jigéen ñi dañuy gis nga yor benn weccat wala benn oto wala bi ñu langal la ko. Booy buñ la bëggoon yoroo dara fee lay bàyyi. Bu ko yor benn oto wala benn, xam nga, ñu yaakaar si yow dara dañ la koy langal. Comme que dafa ñëwoon pour nax la, yow da ngay def tout pour nax ko. Boo paree dem sa yoon, naxante la rek.
Léegi yow après bu takk jotee nga def na?
Nga dem wuti ku mool, ku baax, ku toog ci peggu yaayam, ku xamul dara, nga tax ko.
Waaw, dégg nga lii.
Ah, lu ñuy def, nga wuti ku xam si xamul dara, demul fenn, toog ci côté yaayam, nga tax ko. Comme que booy dañuy suyee duutante, waaw, duutal ba jàll rek, ba pare après la ci def, voilà.
Mais yow tey, pour yow, lan mooy solution bi ak lan moo waral tey jigéen ñi dem ba mel noonu?
Li tax jigéen ñi woon, waaw, li ma la wax, bëgg lu yomb, nu ñoo liggéey. Boo bëggee xaalis, bëgg yenn portable yi, bëgg yenn cheveux yi, bëgg yeneen ak yeneen, nu ngoo liggéey. Ah, foog nga def lu mu gën, yaa ma gën a xam.
Te góor ñi duñu maye seen xaalis ci zéro.
Ci zéro, waaw, yaa ma gën a xam ne ku ñu may moom, yaa ma gën a xam noonu la demee.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Omar Wage.
Omar, ñu ngi lay nuyu. Omar, tey nag ñuy waxtaan ak yéen rek ci li nga xam ne rek mooy dañuy laaj xale yu góor yi ndax gëm nañ ne jigéen bu vierge mi ngi am ba tey ci réew.
Waaw soxna si, question bi nga laaj moom yéeme na lool, wax dëgg neex fa Yàlla. Waaw, am na ñoo xam te ne gëm nañ ko, am na ñoo xam gëmuñu ko, mais ça dépend rek ci jigéen bi ngay bëgg. Man moom, su ma demee bay dund ak jigéen, damay gëm ni vierge, ku vierge la, ku téye boppam la. Du ma xool jigéen buy taxawaal boo xam damay dem ci moom di sekk ak moom lu ñuy génne wala ñu am relation. Man parce que man moom, wax dëgg neex fa Yàlla, xaw naa koo gëm, parce que xam naa ne nekkuma ci yu ñàkk fayda yooyu, mais xaw naa koo gëm.
Xaw nga gëm ne jigéen bu vierge am na ba tey?
Xaw naa koo gëm, mais jamono moom dafa yàqu. Jamono ji moom, wax dëgg neex fa Yàlla, xanaa lu Yonent bi waxoon nag, suñ demee ba mujjub jamono moom, tasaaroo bi dina bari, xaawante sutura yi dina bari. Te jamono ji man loolu laa gis jamono ji daal. Boo juddoo ci pauvre, màggee ci pauvre, alal war laa tiital, alal waru laa tiital. Loolu laa gis, parce que jigéen ñi bari ñàkk doylu moo leen bëgg ak bëgg lu yomb. Te nit ki, xale yu góor yi, mun nañ la may 100 000 francs investir si yow, mais suñ la defee lu ñu lay def rek, dañuy dem seen yoon, amul lu dul njëriñ. Après suñ paree, dañuy xool sa benn moromam na kii kat dañ koy paasante, kaay ma jox la ko. Keneen tamit dem jaar na, keneen jaaroon na. Doomu aadama daal, li ma gis daal mooy doylu ak dignité, parce que dignité lu baax la ci nit. Man sama ngor, gëm naa ni man du ma may sama àdduna alal joo xamante ne liggéeyu ma ko ma koy lekk. Waaw, man loolu laa gëm.
Yow tey boo doon takk di, ñu ngi lay ziar Modou. Tey nag si li ñuy laaj rek mooy ndax yéen ñii di góor gëm ngeen ni jigéen bu vierge am na ba tey ci réew mi?
Waaw, mu ngi am. Fa ndox daan taa, saa yoo demee fekk fa ay tepp teppal. Da di mbon dafa rëy rek, mais ba léegi mu ngi am. Wallahi, lu am la ba léegi.
Yow fan nga teg ni jigéen bu vierge mi ngi am ba tey ak fi réew mi toll?
Waaw, fi réew mi toll mooy ñi daan yar muy baax ba léegi ñu ngi yar muy baax. Bu ñu jël mbukk mbon yaakaar ne mën naa ëpp mbaax, déedéet. Da di rek mën ngay def lu baax ba dee nit du ko xam. Mbon nag loo ci def lu mu ndaw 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 dina siiw ci àdduna bi ba ñëpp xam ko. Loolu la, mais nag ba léegi ñiy baax moom ñu ngi baax, te it ñi daan yar ñu ngi baax. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi tegg seen peggu ndey yi ba léegi. Am na ci ñoo xam ne ba léegi la daan am ba léegi dara manqué wu ci. Jigéen a ngi am ndaw ba léegi, jigéen a ngi baax ba léegi, parce que réew pour mu baax moo noo def jigéen ñi baax. Kon ëpp na sax ñuy wax ndax jigéen mu ngi baax wala baaxul. Jigéen ñi daan baax ba léegi ñu ngi baax, c'est-à-dire mbon rek moo rëy.
Ñu gis ne rek jamono ji aussi dañuy wax ne jigéen ñi dañoo xaw a bëgg lu yomb. Góor ñu bari loolu la ñuy wax ne jigéen ñi dañoo bëgg lu yomb, nanguñu sonn, bëgg ñu liggéey te bëgg nañu matériel, dañuy bëgg nañ cheveux, bëgg nañ téléphone bu rafet ak yu ni mel.
Waa, xam nga dafa am loo xam ne nii il faut ñu wékk ko ci àdduna. Àdduna mooy dox ba daje ko, parce que ñun ñi ngay gis ni sunu ndey ñi ñuy jur xamuñu woon lool sax, xamuñu woon compte bancaire, xamuñu woon dara. Da nga daan gis sunu kër yi ku jógewaan village fa lay ñëw dal. Li paa yi xamoon mooy lu ñu liggéey rek fexe am lu ñuy dundee. Àdduna di dox ba léegi, gis nga ko, paa boo xam ne ni bàyyi woon nga seen ni kër mu nekk baraak, tey xale yi def nañ ko terrasse, ñii def nañ koy étage. Àdduna foofu la toll. Ba tax na jigéen lépp lu mu am ci matériel bu baax yeyoo na ko. Da di rek na ko de na waa na ko def ci mën a liggéey, parce que léegi soo seetloo jigéen ñaa ngi liggéey, ñu ngi daan seen doole. Pourquoi fu góor mënee am li, jigéen war na fa mën a amee li? Mais na nekk rek ci njub, na ko liggéey, na ko ñaq. Nit bu ñaqee alalam na ci def lu ko neex, mais nag xam ne rek pour mu tedd il faut mu ñaq, voilà.
Tey li ma laaj ñëpp rek laa lay laaj tey. Yow jigéen, maanaam tey boo doon takk soxna, yow nga fekk vierge, ndax di nga ko takk?
Waa, xam nga nag takk soxna moom chance la. Koo dajeel rek da ngay xam ne kii mooy sa chance, ndax it li ci góor rek moo ci jigéen. Jigéen bu sañoon sa jëkkër moo lay, sa jëkkër ci yow lay njëkk a xamee jigéen. Góor su sañoon it jabar, ku sañoon it sa jabar noonu. Mais bu la Yàlla booleeg nit, da ngay xam ne kii la la Yàlla méngaleel. Gis nga sëy, Yàlla moo koy def. Soo taseeg nit ki da ngay xam ne kii mooy sa soxna. Li ci des rek mooy ngeen ànd mottali ko te jaamu Yàlla te bëggante. Nit sëy na fi ba am ñaata doom, am jëkkër nekk ku baax, njaboot ndeysaan, nit ñi takk ko mu am jëkkër.
Kon pourquoi kii mos sa am jëkkër ñu bëgg koo dëkkal fu nekk? Li ñuy xool ci jigéen rek moo nekk ci góor, parce que fu nag su caaxaan jeexee dëgg des, fu jigéen bonee rek góor a ko fa yóbbu. Jigéen xëyul rek juddu rek di bon, non non non, ay góor ñoo koy bonal. Léeg-léeg ngeen jiiñ loo xam ne góor ñi, bu góor ñëpp baaxoon jigéen du bon. Kon li ci des rek mooy ñu xam ne dañuy mottale wante, lépp loo dajeel mooy sa wërsëg, te nga suturaal ko te ngeen ànd jaamu ji Yàlla.